Jërë ngeen jëf. Kuy xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi, xal seen nga xaddi. Ubbil L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne 1er janvier 2023 mooy date bi ñu joxe woon ne buñ ca yeggee ci la ñuy wàññi njëgu luyaas bi. Date boobee tuxu na. Beneen date bi ñu joxe waatoon it mu di 1 fan ci weeru février, yéenekaay bi nee nañu date boobee dafay tuxu. Li tax, journal bi L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ba di ñuy wax ne état bi war a appliquer wàññi njëgu luyaas bi, état bi Conseil constitutionnel la cee déglu. Ne ci fan yu ñu génn ci la premier ministre Amadou Ba sisiroon sage ci Conseil constitutionnel ngir ñu mën a may njiit réew mi Macky Sall sañ-sañu mën a def décret buy wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi. Li feeg nag Conseil constitutionnel waxul, décret du mën a am, te bu ab décret amul, njëgu luyaas bi du mën a wàññeeku. Lakk ga woon ca marché Ocass bu Touba keroog samedi ci guddi, ci la enquête dina kay xëy. Journal bi dañoo xamal ne ginnaaw bi marché bi lakkee woon daawati jéeg mu di 2020, marché ba lakkaat na keroog samedi 10h30 ci guddi. Journal bi nee nañu ci la ñu woo waa sapeur, 7 minute lañ ci teg ñu yegsi, waaye ba ñu yegsee lu nekk daj nañu ko ngir mën a fay lakk ga, ndax installation yu jaxasoo yu am ca marché ba. 113 cantine, yéenekaay bi nee nañu lakk ga yóbbu na leen. Les Échos xëy ñu yóbbu moom it ca marché Ocass ba doon lakk, ba dañuy wax ne barab bi ñu naan maquette bi nekk foofee ca marché Ocass moo doon lakk. 400 cantine ak 80 ak i taabal ak lu mat 70 magasin. Les Échos nee nañu sawara wa def na lépp ab doom, lépp a lakk ba jeex tàkk. Ku sa nàkk jeex nga aj say kak. TER bi mu di train express régional bi ak li ci yéenekaay bii di Le Figaro waxoon la, Sénégal mi ngi ñuy xamal ne état bu Sénégal dakkal na coow li, leeral na wax ja. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Abdou Karim Fofana, ay kàddoom ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay wax ne TER bi Sénégal mooy borom, moo ko moom, bokk ko ak kenn. Direct News jàngee ci wax ji ne journal bii di Le Figaro nekk ca France, li mu bindoon ci train express régional bi, kilifa yu réew mi weddi nañu ko ba wane ne du xibaar bu wér. Abdou Ndéné Sall, directeur général bu SENTER, di indi ay leeral ci journal Bës Bi Le Jour. Abdou Ndéné Sall nee na ñiy wax ne Sénégal moomul TER bi, ñooñee dañuy saboté. TER bi Sénégal moo ko moom à 100%, bokk ko ak kenn. Journal L'Info xëy jël TER bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral point par point, muy financement bi, di exploitation bi, ba ci accord yu yees yi am ci diggante état bu Sénégal ak SNCF. Chef bu parti Pastef di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Sud Quotidien layoo di procès bu ñuy wax diggam ak Adji Sarr, ndax dana ca dem am déet. Yéenekaay bi bind na ne waa Pastef dañoo stand by. L'Info nañu ñiy jàppal tànk parti Pastef taxaw nañu temm ci défendre seen leader di Ousmane Sonko. Wane nañu ko ca Mujib, wane ko ca Ndar, wane nañu ko it ca Kees. Kees di benn dëkk ñaari gaar. Source wane nañu xaar na ñaar keroog samedi. Njiital AIBD di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, moo fa doon siggi la ka sargal Macky Sall. Journal bi bind na defante gi Ousmane Sonko woote, Abdoulaye Dièye moom zam-zam la ko tegal. Nee na jàmm ñu yitteel, moom la ñu wax te moom la ñuy dox, ndax am réew ci jàmm lañ ko mën a defare. Mu ne ñoo ngi jëm 2024, ku nekk am nga droit tànn sab candidat. Man Macky Sall la tànn, mooy sama candidat 2024. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Abdoulaye Dièye wan na waa Benno Bokk Yaakaar yoon wi ñu war a jaar ngir am ndam ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ndajam sargal mi mu wooteeloon Macky Sall, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne xawma lu fi manqué woon, waaye du aw nit. Thiès gi yëpp a daggoon defum diiraan dem wuy ji ko, foo sànni mbàttu mu tàkk. Ñu takk Thiès ba tey ak le mandat mi ñu xamal ne doomu Tiwaawoon bii di Mamadou Diagne Sy Mbengue, jigéen ñi ci plateforme bii di Macky 2024 tànn nañu ko moom Diagne Sy Mbengue, investir ko, def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yii di ñëw. Journal bi bind ne Diagne Sy Mbengue fabu na wutali présidentielle yi 2024 yi. Quatre personnes di ñeenti nekk ci xët mu njëkku Libération, brigade de recherche bu Kër Massar moo leen jàpp. Ay ancien militaire la ñuy libéré. Kenn ki ab auxiliaire de police la, ki ci des di sapeur pompier yoo xam ne dañu leen a radié ak benn commando bu ñu libéré. Yéenekaay bi nañu dañ daan wër di wax ne ay policier la ñu, fekk ay faux policier la ñu. Toj nañu Kër Massar, toj nañu Zac Mbao, toj nañu Maris, toj nañu Ouest Foire. Jigéen ñiy jaay seen bopp te nekk ci kër yi, ñooñee la ñu sëngili woon ne dañu leen daan fekk ci seen biir kër yi, di leen racket ak di leen tëddee. Ci ñeenti faux policiers yooyee brigade de recherche bu Kër Massar teg loxo, Les Échos mi ngi ñuy wax ne chef de sécurité bu cité mixta ci la bokk. Ñu bokk daje ci L'Observateur xooli la xewaat ca Mbour. Ubbil yéenekaay bi, benn xale bu góor bu toll ci 10 at di jànge ci école élémentaire Château d'Eau Sud ba ca quartier Tefes, yéenekaay bi nee nañu moom la ñaari nit dëkkee woon a saay-saaye ak di ko violé. Ñi doon def jëf ju ñaaw joojee ba feeñ, L'Observateur nee nañu kenn ki ab enseignant la, ka ca des dip menuisier bu bokk ci association des parents d'élèves de Mbour.
CCP.
Kon na ci ne ay xibaar wàllum suuf ak coow la fi woon ñeel titre foncier 1451 R, ñu gën koo miineek coowal 94 milliards yi. Ci xibaar yoon daal dina vider dossier bi, delloo suuf soosé njabootu Rahmatullahi Mbaax gu Jaañ. Ñu fàttali ne suuf saa nga toll ci 285 hectare. Ñoom it njaboot gi sàkku ci képp ko am titre ak SNHLM nga jege ji njaboot gi ngir waxtaan ngir jàmm. Lakk ga woon ca marché Ocass Touba Mbacké, dellu nañ leen ca bërëb ba ak lañ fa fekk yëpp ne aw tiis ci jaaykat yu ca bari ci ñoom. Cantine yu dafa dóom, millions yu bari naaw ci lakk googee. Dinañ ko waxtaanee sax ci kanam tuuti ci penco gi RFM, di ci ànd ak délégué marché Ocass Baye Sidi Dieng, waaye te soxna Yaay Fatou Diagne mi coordonnatrice du programme modernisation gestion des marchés, ak it du ñàkk Amadou Kanar Diop mi jiite PIP, taxaw ci lépp luy prévention, waaye it lu jëm ci wàllu xelal nit ñi ba moytu bu baax yooyu xeeti lakk ak musiba ak i jiya. Présidentielle 2024, Babacar Diop, maire bu Thiès bu falu woon, mooy doon président bu njëkk bu xeetoo Thiès. Ablaye, en tout cas taxaw na samp ndëndam ginnaaw. Di leen gërëm, di leen ñaanal ayu bésu jàmm. Mbiri 94 milliards yi di coowal suuf sa fi woon, yoon ci xibaar yu mujj daal dina joxaat njabootuk rahmatullahi alayhi Mbargou Diagne suuf soosé. Muy xibaar ñu taataane ci conseil des notables lébu bu Cap-Vert ci conférence de presse démb. Ginnaaw dogal bi tax xamle nañu ne ñu ngi woo képp koo xamante am nga titre foncier SNHLM nga jokko ak ñoom ngir waxtaan ngir jàmm. Dañu ci ànd ak leeral ak sëñ bi di Demba Anta Dia. Demba Anta Dia bokk ci seeti njabootuk Mbargou Diagne di mandataire. Ñu teewlu ko élément bi, Ablaye, nga xoolal ñu ko moom mu addu, Demba Anta Dia ci wolof ak Diop ci dogal boobee nga xamante ni yoon jël na ko delloo suufa sa njabootu Mbargou Diagne. Ñu fàttali ne ci mbiri kon suuf soosé fi juróon coowal 94 milliards yi. Ñu teewlu Ablaye wala Mamadou Diop Thioune kon ba tey ci turu njaboot gi bu dee antu na.
Si gàttal daal, yoon daf ñu delloo ñëpp ñii fi nekk nag muy essence, c'est des véritables délinquants, parce que président Macky jaanam wàcc na tey, xay bi moom rek moo siy wet, ndax boo ne 94 milliards yi Macky Sall rek la ñu wax, alors que ñii mu def ñii koy def nii mooy ñi nga xam ne ñoom lu wóoru teg leen ci bërëb ne nañ ko saytul alal yi, nañ ko saytul képp koo xam ne ki bëgg na nañ ko liggéey, nañ ko defal ay papier. Mais que de problème. SNHLM ni ñu amee fii problème ni ñu ko amee Jaxara, le fameux titre foncier 1107 qui fait l'objet de 163 hectares, ay problème lu jë doxaat ko ni sax faatu na fa si loolu. Ordonnance bi na amee nag dafa ne les forces publiques, les procureurs généraux et départementaux nañu prête la police, la gendarmerie, nañu assister la famille pour que ñu jot seen alal par la force, parce que pression bu nekk dund nañ ko pour ñu falsifier, pour ñu jëm ñu mais mukk dañoo taxaw statut very. Dama ne d'éminents juristes ñëw ci statut lii. Dama ne wax jooju jeex na. Bon, affaire 80 kenn ñoo ko wax. Famille bi mosuñu lekk si seen alal yi bàyyi dara. Xam nga li metti na, alors que ñii nga xam ne ñoo indi woon état en erreur, ñoom la état wóolu bàyyi leen si bëri ne saytu leen, ñoom dañuy saytu kay jëmale seen poste.
Dañuy dellu Touba Mbacké ak lakk ga woon ci marché Ocass, métti lool, yàq fa lu bari lool, ay téeméeri téeméeri cantine yoo xamante ne lakk na fa, millions yu bari naaw ca. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Marché Ocass bu Touba fi lakk gi amee woon, nit ñi bari fa lool. Boo agsee ci bërëb ba nag nga commencé gis rek lakk-lakk yi lim fa yàq. Malick Signa taxaw ci wetu magasin, moom mi ay bijoux la doon jaay, mais moom nee na magasin bi dara génnu ci, safara si lépp la lakk.
Affaire métti na de moom, waaye nag tamit jar na organisation bu baax, ndax marché bu fekkee ay centaine de personnes ñu fi xëy chaque jour, war na am tey bu problème amee toll foo xamante ni sapeur naan jeexal naa ndox ak jeexaluma ndox, ñun war nañ ko romb ci Sénégal bi ñu nekk, te loolu war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax.
Fallou Ndiaye ñu fekk ko ci bunti kantinam mu toog, moom mi tamit li mu yàqule ci lakk gi bari na lool, magasin bi dara génnu ci.
Waaye fi ñu ne wax dëgg Yàlla métti na trop moom.
Boo ko doon xayma bari na ci xaalis la nga ñàkk.
Waaw, bari na moom. Waaw, ay millions yi fi yàqu wax dëgg Yàlla. Place bu nekk wax dëgg Yàlla ay millions fi yàqu.
Mouhamed Habib Niang marchand ambulant la, mi ngi taxaw di xool cantine yi nga xamante ni foofu la daan jënde marchandise ngir dem di ko jaayaat, nga xamante ni jamono ji lakk gi lépp la yóbbu.
Ni ma ko gisee wax dëgg Yàlla métti na. Lii nag yàgg na am, amate na, amate bi mooy ñetteel bi yoonam. Li ñu suñu xalaat daal, ñaari côté marché bi ñu yëkkati ko troisième, quatrième, lu mel ni amatee sapeur yi mën a am fu ñu jaar dugg ci biir, ñi raxas mbedd mi ba mu set, ñu aj leen ci kaw ñuy liggéey.
Gannaaw lakk gi nga xamante ni nag amoon na ci marché Ocass te lu ëpp 100 ci ay magasin lakk gi daal di ko yóbbu, jaaykat, jëndkat ak askan wi di sàkku ci ñu defaraat marché bi ngir jéye yu mel nii ñu man ko moytu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu waxtaanee kër gi di Sonacos Kaolack ak tolluwaay li ak lii di gis-gis bu ca kenn ci délégué yi foofee am, muy El Hadji Momar Dieye. Ci gis-gisam, président Macky Sall bu fekkee jëlul ay matuwaayam, ay responsabilités am ngir sauver kër gi, ñu bari dinañ fa ñàkk seen liggéey, ay junniy junniy doomu aadama. Ci gis-gisam, ndax dafa jàpp ne daanaka wàllu campagne bi ci 2 weer lu jege 13 000 tonnes rek ca la ñu toll ci objectifu 300 tonnes junniy tonnes. Ñu déglu ko El Hadji Momar Dieye ak Jo Maron.
Lii kat lu doy waar la, ndaxte mun ñu comprendre campagne bi mu tàmbale ba léegi mi ngi ñoo ngi suñu 2 weer, mais tey suñu xoolee xale yi kenn liggéeyul fii si Kaolack, le bassin arachidier. Lu ñu daan jël ay 400 nit, tey jii man mën naa ni sax 50 nit liggéeyul. Te fan yu néew am na fi feeg le 15 février, am na ñoo xam ni dañuy pare si liggéey bi, ndaxte gerte amul. Gerte su amulee nag musiba la.
Beneen aspect mu des ci personnel permanent bi, mu nekk ay jafe-jafe, kenn xamuñu fa lañu jëm. Li waral loolu yëpp tey jii, naam, le ministre wax na ni ay millions ak 500 000 tonnes ñor na fi, mais ñun jàppuñu loolu. Man tam damay jàpp ni est-ce que ministre bi joxuñu ko sax production ñebbe bi ci Sénégal mu jaawale ko ak gerte gi? Mais bul fàtte nag, ñun nous sommes des huiliers, gerte la ñuy nal pour génn ci dawlin. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Ma jàpp ni tey ji le président de la République bi nga xam ne moom moo jiite ñëpp, xëy na la bonne information joxuñu ko, mu war taxaw seetluwaat xool nan lay fexe ba nga xam ni gerte gi dem ci usines yi, ba nga xam ni benn jafe-jafe xale yi mën a liggéey. Ndaxte bul fàtte, ñun suñu objectif nee naa la 300 000 tonnes la, te fii ñu toll 2 weer campagne daw na, amuñu sax 13 000 tonnes. Donc ay jafe-jafe, xale yi ñoo nga toog, xale nag su deful dara def leneen.
Syndicat ñi yëngu ci wàllu napp mi, mbayum jën naka noonu, ñoom li ñu bëgg mooy ñu def ay assises penco gu yaa ngir mbay meeg tolluwaay dindi ca lépp loo xamante ni moo ko sooxeel. Ñu ngi ko xamle ci bi ñuy amal assemblée générale boo xamante ni ba nu ciy génn fal nañ bureau bu bees bi. Fàttali ne léegi Oumar Dramé la ñu dénk syndicat bi. Dañu koy teewlu sax moom ci ay mbébétam ak nam fas yéene liggéeyale ay naatangoom. Oumar Dramé ak Aminata Ba.
Dama leen soumettre woon benn programme bu ñuy wax donc 6 3 2. Programme boobu noonu donc six axes prioritaires la amoon ak trois domaines stratégiques ak deux innovations. Mun nañ ko tënk si lu dem si wàllum indemnité de logement agent yi, lu dem donc si indemnité de risque, lu dem aussi si fonds commun bi. Ñu ngi rappeler fonds commun boobu noonu, ñu nag secteur primaire dañoo xaatimoon benn protocole ak état bi nga xam ne war nañ ko jëmmal fii ak 6 mois. Je pense que dinañu dem semaine prochaine benn rencontre dans le cadre secteur primaire, jéem a organiser donc secteur primaire boobu.
Maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi laa delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak gaynde Sénégal yi jigéen yi di football. Dañoo am ndam ca Cap Vert ga nu nekkoon doon fa jongante gu ñu duppee tournoi UFOA A. Dañu ca daan sax réew mi dalaloon xew mi di Cap Vert 1 bal si dara. Loolu nag day tax ñu gën a dëgëral seen taxawaay jëm si waajal gi ñuy war a waajal barrage yi war a def ñuy natt réew yi war a teew ci Coupe du monde bi. Loolu nag ñu ngi ko jàpp ci weeru février bi di teru, ñoom ak Haïti lay doon. Sénégal lam ci bëgg nag mooy am ca ndam si ñaari jongante yooyu ngir mën a dem ci Coupe du monde bi mu nar a doon seen dem bu njëkk. Ñii itam la ñu bëgg mooy dem final ci wàllu CHAN bi, mooy gaynde yi góor yi nekk di réew football ci réewum Sénégal gi. Ëllëg la ñu fas yéene laale ak ñii di waa Madagascar. Jotes nañoo amal démb tàggatu ci stade Nelson Mandela bu nekk ci Algérie. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu bëree benn bés, gaynde yu Sénégal yi nag daal di nañuy tàmbali waat tàggatu. Tey jii nag nañu amal seen tàggatu gu njëkk fii ci Alger, ca terrain annexe bu stade Nelson Mandela. Kenn ci sélectionneur adjoint yu Pape Thiaw di dellu si waat ci séance googule, Joseph Senghor.
Il fallait que ñu daw sur le plan physique, ñu reconditionner leen. Tey dañ def ay circuit technique, retrouver de la confiance, joxante ballon bi, retrouver suñu jeu. Dernière partie bu ñu def nii, c'est par rapport ak suñu bloc défensif pour match bi di ñëw, parce que il faudra être vraiment compact.
Gaynde yi locaux yi nag ñi ngi waajal seen demi-finale, war a jàkkaarloog ñi ñuy duppee Barea, di ab équipe goo xamante ni def na ay jéego, waaye Joseph Senghor ma ngay dalal xel yi.
Équipe buy jeu la par rapport ak Mauritanie, vraiment y aura moins d'agressivité. Équipe boo xam ne sur le plan collectif am nañ maîtrise, dañuy jéem a diriger match bi. Ñoom lu ñu mën ñu tere leen ko, c'est-à-dire bañ ñuy combiner di décaler seen attaquants yi sur les côtés yi daw. Ensuite ñun duñu yoree ballon bi, vraiment forcer, forcer, parce que ay rapport de force la, force la ñu bëgg a def, progresser dem seen zone de déséquilibre et puis mettre les buts quoi.
Équipe malgache bi nag gis nañ ni la ñuy dugal ci ay but bëri na, ndax jot nañoo amagum 8 but, waaye tam bu ñu fàtte ni Sénégal benn but képp la encaissé.
Ay rapport de force lay doon. On est assez outillé pour museler l'attaque Madagascar. Déjà au milieu de terrain, il faudra que ñu gagner ballon yi là-bas, ñu bañ a yëgg suñu zone de vérité, dagg pont yi, terrain yi, def décalage yi. Ensuite ñu jël ballon bi installé ko seen zone aussi.
Laataa ñu doon amal séance d'entraînement boobu nag ci dimanche gi, gayndey locaux yu Sénégal yi daal dinañuy amal ab doxantu ngir nemmeeku stade Nelson Mandela boobee nga xamante ni moo war a dalal demi-finale gi 31 ci weeru janvier gi ñu nekk, di ab stade de football boo xamante ni mi ngi toll ci 40 784 places couvertes, nekk ci commune bu Baraki. Stade boobee nag ñi ngi ko daal di inauguré ci veillu démarrage septième édition CHAN bile. Mu neewoon Soda Thiam fii ci Alger ngir Radio Futurs Médias.
Jotes naa dajee foofa itam ak Mayacine Mar, moom Soda Thiam mi nga xam ne nag jotes na ko laaj moom directeur technique national bi naka la gisee taxawaayu xale yi foofu ak stade boobu ñuy jogante, ndax méngoo na ak yi ne ci réewum Sénégal gi. Lii la Mayacine Mar tontu.
Waaw, xam nga tey ñëw nañu def visite de terrain parce que généralement match bi nga xam ne nga am compétition, doo am possibilité entraîner sur terrain bi. Donc il faut nga am, mais am na possibilité ñëw visiter terrain bi, visiter stade bi, xool vestiaire yi ak yooyu quoi, balaa bis bi. Donc loolu la ñu def tey. Donc vraiment ñu dugg ci biir, visiter, xool ne vestiaire yi vestiaire yu baax la, am na yaatuwaay, am na également communauté yëpp maanaam. Donc salle de bureau des coachs, salle de massage, vestiaire également, toilette et tout. Terrain bi également aussi xool nañ ko, xale yi visité nañ ko, dox nañ ci kaw. Effectivement, bon, nuróowul ak bi ñu doon joué à Rabat parce que boobu hybride la bi, par contre des terrain naturel la. Mais bon, je pense qu'il y a pas une grande différence parce que suñu joueur également tam nañu terrain d'entraînement sur gazon. Mais en tout cas, ce qu'on peut dire, c'est que c'est un beau stade, vraiment stade bu rafet la, bu baax la vraiment, boo xam ne nuróo na ak suñu bos trop vraiment Abdoulaye Wade, mais suñu bos ko dax quand même. Mais en tout cas, il y a toutes les commodités et je pense que daal ñoom li ñuy liggéey daal ci CAN 2025 bi ci lañ ko jëmee. Je pense stade bi ñu jógee Annaba, c'est un bon stade vraiment boo xam ne vraiment daal mën na accueillir un match de Coupe d'Afrique vraiment bii aussi. Mais dew ma Oran, dew ma Constantine, mais pratiquement nit ñi nee nañu vraiment c'est de bons stades.
Jongante boobu nag ëllëg lañu ko jàpp, Sénégal ak Madagascar. Madagascar tamit équipe boo xam ni daal gone ya ca nekk lu ëpp ci ñoom dañoo mel na Abdou Thiam, dañoo gàtt te mën a daw. Moo tax Sénégal ni faw ñu lal ay pexe ngir fexe ba bañ a leen bàyyee ak bal bi, ndax bu ñu leen ko bàyyee topp seen ginnaaw, mën naa jur naqar ci Sénégal. Am na ci benn xale itam bu nekk ci équipe boobu ñu ni njort ni du yeggale yëf yi, ndax Ousmane Diouf lay wuyoo. Benn équipe bu nekk Al Hilal bu nekk ca Soudan moo ko tegu gët. Bu fekkee ne xaatim nañu kayit gi fi lekk nderteel weer wi, dañ koy daal di seppi ci équipe nationale bi, ndax équipe bi ñi ci weer nekk rek mooy ñi nga xam ne seen réew la ñu nekk di football. Boo xasee ba mu contrat professionnel ci beneen réew rek, dootu mën a ti bokk ci boobule CHAN Assane.
Le problème est réglé. Ñoom Madagascar ku may ngàttal lañ koy ñu dañuy yëkkati bal bi rek.
Voilà. Ñu koy li si pexe mooy téye ko ñun bañ leen bàyyi bal bi ñoom.
Déedéet, bul téye, yow yëkkatil ci kaw rek. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ana Rocha la ñu àndal ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 11eeli édition Festival national des arts et de la culture FESNAC tëj nañ ko niki samedi ji weesu ca Kaffrine. Diwaanu Ndakaaru nag moo jël ndam bu gën a mag, muy Grand Prix Douta Seck, 3 millions lañ ci am. Ci beneen fànn nag, ministère de la Culture et du Patrimoine historique daal dina xaatim ñaari convention ak commune yu Kaffrine ak Ñibi. Ndeye Awa Bey ca Kaffrine.
Membre de jury tolloon ci juróom-ñeent ngir rek segg ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jongante ci FESNAC bi. Région de Ziguinchor jël raw gàddu gi ci fecc meek théâtre bi. Région bu Dakar jël ñaareelu prix danse, musique ak théâtre, teg ci daal di jël prix bu gën a mag te ñu jagleel ko Douta Seck, toll ci 3 millions ci suñuy koppar. Région bu Louga jël ñetteelu place mi ci pecc mi ak way bi. Diourbel itam jël ñetteelu place bi ci théâtre bi. 10 prix régionaux lañ daal di séddale ci bi lépp cérémonie de clôture. Signé itam ay convention de partenariat yu nar a dox ci diggante jëwriñ ju yor wàllug aada ak cosaan ak commune yi di Kaffrine ak Ñibi. 50 ci ay millions lañ daal di xaatim ngir rek gën a ñoŋal aada ak cosaan ci région bu Kaffrine.
Kenn desul, orchestre ba ca théâtre kat ya, ca fecckat ya, ñi nga xamante ni ñooy létt ba ñay togg ak lépp.
Ci cérémonie de clôture festival bi lee nag, kii di Abdoulaye Sidi Sow di ministre maire bu Kaffrine daal dina yëkkati kaddu, nee na FESNAC dañ koy soppi mu doon FESRAC, Festival régional des arts et de la culture, foofee ca Kaffrine lay doon. Ñu déglu ko ba tey ci micro Ndeye Awa Bey.
Monsieur le ministre Aliou Sow, indil nga ñu ambassadeur Cuba, indil nga ñu ministre Gambie, indil nga ñu ministre Guinée-Bissau, indil nga ñu ay ambassadeurs yu nga xam ne kenn mësul xalaat ñu daje fi. Waa Kaffrine jàngat nañ ci yeneen régions yi, Kaffrine itam am na lu mu joxe. Senghor lu mu doon wax, àddina rendez-vous du donner et de recevoir la. Ñun wane nañ loolu ci anam yu gën a rafet. Aliou Sow jàppale nañu fu jàppale mën a yem, waaye fii la suñ doole toll. Dañu bëgg ay attaqué at bu ngeen fi ñëwaat fekkaat fi leneen lu fi yokk. Fi may jeexale nag mooy.